Délégation force Covid 19 te kii di général François Ndiaye jiite comité de suivi moo ñëwoon ci askanu Ginnaaw Raay Sud ngir nemmeeku fan la séddale bi, ndimbal bi nga xam ne njiitu réew bi moom la jox askan bi fu mu toll. Ñi ngànk nag bokk moomeel boobu di wax yëf yi fu mu toll.
Séddale bi, RNU bi jeex na ba extension dugg nañ ci au moins 11 à 12 quartiers. Xam naa fii ajuma lépp dina sotti su neexee Yàlla.
Jafe-jafe yu tar lañu nemmeeku ci séddale bi, bu ñu sukkandikoo ñi nga xam ne ñoo yore bokk moomeel bi ak askan bi, ndaxte am nañ lu toll ci 500 réclamations.
Doublons yi bëri na, disparité yi bëri na. Am na ñoo xam ne jox nañ leen, ñu ngi ci RNU bi, war ñu fa nekk. Am na ñoo xam ne aussi ñu ngi fayeeku bourse familiale te nekkuñ ci RNU bi. Xam lu problème la, ngay fayeeku sa bourse familiale depuis un an, nga ñëw ñu ne la comme bourse di nga am, nga ñëw joxuñu la.
Ñaxtu yi du si ñun, ci état la, parce que ñi am bourse familiale, boo ko seetee ba ci biir, ci état waxoon ca njëlbeen, doonul ñi ko war a am. Parce que man miy liggéey waruma am bourse, sama soxna waru ko am. Bourse bi dañ ko wax ne famille boo xam ne amul revenu fixe, maanaam amul salaire, góorgóorlu la, bu añee du reer, bu reeroo du ndékki, bu teyee mu liggéey, bu subaa du liggéey. Mais tey ñi ñu gis tey ñu ëpp ci dëkk bi ñu ñëw fii di jël, ay nit lañ yoo xam ne bu ñu ko tegoon ci yoon waruñoo jël. Wala nga gis benn kër ci benn ménage am ñaar ba ñett ba ñeent, alors que ki mu dendal bu añee du reer, bu reeree du ndékki, kooku amul. Amul quartier booy dem te amul téeméeri téeméeri personnes yoo xam ne ñi ngi wax.
Woon nañ audité programme bourse sécurité familiale yi, bu ñu sukkandikoo ci premier adjoint au maire bu Ginnaaw Raay Sud.
Donc état bi moo war ressaisir ci lii, mu defaraat bourse familiale yi. État bi nag mën na sukkandiku ci liggéey bi, après mu def audit boo xam ne day rétribuer bourse yi muy nangu, mu jox ko à des ayants droit.
Njiitu Association des maires du Sénégal, Aliou Sall, feelu ko.
Que nous avons tiré en tant que comité, c'est de suggérer de saisir cette occasion pour construire une base de données économiques et sociales plus complète, plus fiable, avec des données précises permettant à l'action publique, à l'avenir, de pouvoir cibler plus facilement sans des discussions parfois inutiles.
Waaye lu weesu loolu, ñi nga xam ne ñoo jiite bokk moomeel bu Ginnaaw Raay Sud nee nañ fas yéene nañ dimbalewaat yenn si seen askan bi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ci beneen enquête. Waaye tamit mu ngi wax ne dina def benn rapport détaillé yu am rëq-rëq, def ay recommandation ci distribution boobu ngir jox ko nguur gi.